Moo leen dal di boole. Histoire bu bees sax mu ngi amee. Un drame s'est produit à Ziguinchor où une querelle entre deux sœurs jumelles a viré au tragique. Adama, 22 ans, a été mortellement poignardé par sa sœur Awa au cours d'une dispute portant sur une somme de 3500 francs CFA. Selon des témoins, les tensions étaient vives entre les deux jeunes femmes ce jour-là, pensant à une querelle habituelle. La famille n'est pas intervenue immédiatement, mais la confrontation a dégénéré. Awa aurait porté un coup de ciseau fatal à sa sœur.
Waaw.
Mu doy waar, ay jumelles lañu, ah, Adama ak Awa.
Genre Bamba.
Trop belle. Moom Awa sax actuellement mu nga ca garde à vue.
Yoon, garde à vue.
Ah, li fort na de, 3500.
C'est dommage.
Très dommage même.
Après man je pense à leurs parents. Pourquoi nga jur ay doom ñu nekk ay seex, nga am Adama, am Awa, tey nga nar a suul kenn ki, keneen ke nar a dem ci kaso bi, et que lan moo leen boole mooy affaire 3500. Nee nañ ñoom la famille, parce que man tamit loolu dinaa ci ñëw, dinaa ci gën a xuus. Ñoom nee nañ comme ñaar ñi dañ doon defante, comme loolu kër yépp la am. Man mii sama petite sœur dañuy werante des fois et tout ça, keneen ak sœuram, surtout ay topo wala ay seex, loolu ñun min nañ ko ci relation yooyu noonu. Mais ñoom dañu jàppoon ni comme habituellement lu ñuy def la, ay dàgg sante, ay waxante yii min nañ ko ci ñoom. Mais nee nañ bii ñoom xamuñu sax, ñoom surtout nijaay bi muy wax, xamuñu sax nu ñu def. Ñun ñoom daal yëg nañ yooxu bi nga xamante ni Awa, Adama waa Awa yooxu na ko ak ni mu tëddee noonu, deret bi wër ko. Léegi nag ñoom, mais déggoon nañ quand même début coow yeeg yooyu noonu. 3500 moo tax Adama daal di koy jam, mais ci gauche bi la ko jam, wetu gauche bi ak ciseau. Après mu daal di fay yem bi ñu koy yóbbu hôpital. Maintenant Bamba, il faut que ñu gën a dal.
Ndax réew mi dañ ko sangaat ndax.
Il faut ñu gën a dal.
Dem ci maama ni ñu sangaat réew mi.
Nañ dal.
C'est désolant, ay 100 francs, 200, ay kaasu café.
Xam nga bu réew tollee foo xamante ni su ma la waxee rafet nga sax xol yi jóg. Démb dama seetaan, on parle de la violence là, parce que li yëpp ci cadre boobu lay dugg. Damay génn tuuti, def digression, génn ci Adama ak Awa, dem ci benn plateau. Démb émission yii di am chaque vendredi, da cee am kenn ku toog ci plateau mu ni bu jël bal tiire woon ko beneen invité bi, bu daganoon dinañ ko def, te buñ ko defoon kon ñëppay jubilé. Mais niveau de violence bi, gis ngeen fi mu toll. Parce que yow ka ca plateau ba moom àndut ak yow gisin, wala yow jàpp nga ni li muy wax d'accord ci que war nañ mën a jël pistolet ni ko téye tiire ko bal, te nee na buñ ko tiiree woon sénégalais yëppay ñu bëri dinañ jubilé. Yow xoolal niveau de violence bi. Violence bi mi ngi commencé ci parole yi, violence verbale yi sur l'échiquier médiatique, violence verbale yi ci koñ yi, violence verbale yi ci réseaux sociaux yi. Nit ki bu la bëggee atteindre sax day jël sa photo taf ko ci réseau yi, waxal la lum la xamal, lum la xamalul. Ñu jàngalante suñu biir wax ju ñaaw, ay war ma ñu teggi teg fële. Le cas par exemple de ñu bëri ñi niy teg loxo fii ci offense au chef de l'État ak ay mbir yu ni mel, mais ay kàddu yu nu yëkkati la. Tëjuñu fi kenn parce que dafa jëf, mais lu ci ëpp ay kàddu yoo xamante ni yëkkati nañ ko ci penc mi. Ñun ñoo war a dalaat. Violence bi jiitu mooy violence verbale bi ñuy foowe. Xale yu ndaw léegi lan lay jàngal? Saagaal ndey, waxal ko nit ki lu ñaaw, jàngalutun ko mbaax. Looloy dëgg. Léegi nag bu ñu demee ci plateau de télévision yi, violence verbale la fa am ba ñuy dooranteeg di gaañante. Ñu dem ci biir kër yi, ñaari nit ñu bokk ndey ak baay ñoo xamante ni surtout ay seex, lu warul woon am.
Mais seex parfois dañuy am affinité, dañuy am déggoo.
Waaw.
Mais qu'est-ce qui s'est passé ba 3500 man leen boole ba ñu koy jëm ci suuf?
Xol yee jege yantoo léegi. Gars yi kenn àndatut ak sago. Sago am solo. Kenn dalatut kenn. Dangay wax nit mu gis boppam, maanaam ki nga war a yedd sax léegi yedd sax mënatul am ci penc mi. Dangay xool nit mu def lu dul yoon, nga woo ko téléphone pour wax ko, mu gis boppam, xuloog yow, danga maa teg bët, bàyyi naa la, danga maa soxare. Réew mi, suñu société léegi nii la toll. Dangay nekk ak sa maanaam yow mag ak rakk, ñaari mag ak rakk yuy dund ci kër, kenn ku nekk yor ay doom. Yow sa mag bu jëlee sa doom rek jubbante wala gàggante, nga ni dafa bañ sama doom ci, da koo teg bët. Maanaam ni aujourd'hui notre société est malade. Malheureusement la société est malade.
Man gëm naa ni docteur Massamba Gueye, fu ma jaar invité ko ci semaine bii, parce que lii mënatul continuer. Mënuñu nekk ci penc moo xamante ni rafet nga, nga mer, li nga sol baaxul nga mer, ni nga waxee warul woon am, danga maa gën, gënoo ma ndey, gënoo ma baay. Violence verbale bi fu ko nit yu weesu. Fii la fi benn oustaz toog ci télé di wax lu ko neex, jël maanaam defante ak nit, day wax lu ko neex ci penc mi, ñu jël dagg, kuy gaaruwaale moom ngay jël dugal, kuy def yeneen moom ngay jël dugal. Ba tey violence verbale la. Waykat yi nga xamante ni, xam nga, nem si Yàlla nongoloo da doon wax naan musique wax bu nu suukar la. Nee na bu jàngalewul, yeetewul, ay naxee mbaay la. Léegi way yi ñoo fi ñëw ci musicien ngay déglu, doo ca jàngee dara lu dul gaaruwaale, wax yu ñàkk fayda, ay bërëxal la, ay waxi wolof nga wax, ñu ne la non non, métaphore musicale la wala ay olof la. Mais du noonu, société bi bindeewul noonu. Suñu gémmiñ yi, xam nga, ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Seydina Omar da doon jël làmminam di ko dóor, dóor la ko doon def, ndax nee na làmmiñ musiba la, nee na làmmiñ moo nuy def loo, moo nuy wax loo, te lu xas ba ci génn bu ne dootu ci duggaat. Balaa ngay egg ci excès wu jël paaka di jam nit, jël ciseau di jam nit, mais des fois nit yëkkati kàddu, kàddu googu muy yëkkati jam na la ba pare. Am na ñoo xamante ni ñi ngi dox nii nii, waaye wallahi dee nañ bu yàgg, ndax ay kàddu yu ñaaw, ay kàddu yu bon, ay kàddu yu teguwul fenn. Violence booboo gën a metti. Léegi nag on arrivé à une stade où ñaari seex ci mbirum 3500 nga jël ciseau ba jam ko, mu yem fa. Déjà moom Awa dem na, yal na ko suñu borom yërëm, xaare ko aljana. Mais la vie maintenant de Adama munta ñàkk ñu stigmatiser ko, munta ñàkk tey vie wam dafay changer ba abadan. Lu ñuy wax moom moo rey seexam, mais loolu yaayam nan la ko nar a dundee? Aujourd'hui les gens pensent à Awa, Adama kii, mais man seen parents yi lay xalaat nan la naree dem ca kaso ba di ko seet.
Li témoin wax également, si c'est vrai, peut-être que enquête bi dina ko gën a xóotal, dina ko gën a yaatal. Mais ñoom li ñuy wax mooy les tensions étaient vives entre les deux femmes ce jour-là, pensant à une querelle habituelle. La famille n'est pas intervenue immédiatement. Là aussi, je pense que peut-être que enquête bi dina ko gën a yaatal.
Waaw, mais xam nga Bamba.
Dafa mel ni doon loo xam ne bés bi la door, ah, yàgg na yàgg, c'est.
Ba jee bi amee ba léegi. Ba jee bi amee ba léegi. Benn, xam nga, bii mooy mbir mu am benn version am si. Ñi wax ñëpp, li ñu wax mooy ño bi ñu déggee coow li, waa kër gi dañ jàppoon ni c'est naturel, comme ndax miin nañ ko ci ñoom. Donc enquête bi comme xoosagul. Te gis naa ni rek waa Ziguinchor seen police bi ku doy waar la, ndax ba tey ñun amuñu benn information. Ñi ngi wootee, ñi ngi jéem a dugg ci tunnel yi, mais pour xam réellement lan ñi nekk gum di déglu entourage boobu lan wax et tout. Mais teewul dinañ ci am dara. Man gëm naa ci fii ak semaine bi du yàgg dara, parce que il faut ñu xam lan déjà 3500 yooyu rek lan ñu wax. Mais lan moo indi 3500 yi? 3500 yi, kenn ki daf ko abaloon moroomam, dañ ko bokkoon war ko séddoo. Lan la moroom ji wax? Lan la Aadama war a wax Awa? Lan la Awa war a wax Aadama ba Aadama mer jël ciseau di ko jam? Mbir mi y a beaucoup de questions yoo xamante ni war nañ koo mën a poser ci boobule mbir. Mais lu ci mënti am mooy dafa rafetut. Lu ci mënti am mooy lu ñaaw am na. Bamba, lii ñaaw na ba fa ñaaw yem. Aujourd'hui wax naa la, notre société est malade. Fa nu daan yaree, léegi da ngay dem biir école, professeurs yi au lieu que ñu jàngale, wala enseignants yi au lieu que ñu dem jàngale fa temple du savoir, nga fay gis ay xale nekk fa di giita ngaaseeg ay professeur, ay dàggasante, ay c'est que c'est-à-dire yoo xamante ni musuñu koo xalaat ñun. Mais société boobu la ñu am léegi. Société boo xamante ni kaay ñu waxante lu ñaaw, nee nan yaa wootante guerre, nañu sànnante ay xeer. Société boobu la ñu toll de. Lu waay nit xamal ci lu ñaaw wax ko, gaaruwaalante, jëf ju rafet sax fàtte na ni moom la ñu war a jëmbat, ndax ñun loolu la ñu xam. Malheureusement dëkk bi dafa yàqu, société bi yàqu na. Te li tax ñu war a mën a delluwaat ci ginnaaw mooy kenn ku nekk su ñun dafa war a xool ba nga juddoo ba léegi, ñaata yi nga fiy gis yépp mu la fiy mu fiy jàll. Yaa ngi gis ay décès yu brusque, yaa ngi gis ay nit boo xamante ni yéen a doon partagé, gisatoo ko, ñii gaañu nan, ñii suñu borom def na leen ñu am ay problème mu xel, ñii ñi ngi ci ay tolof tolof. Ngeen war a xoolaat, kenn ku nekk def rétrospection wu boppam ba pare, mu doog di xool moom lan anal, ndax moom ci gaa yi la bokk, ndax mi ngi jëriñ société bi, ndax mi ngi jëriñ boppam, ci fan la bokkee.
Loolooy mbir mi, mais malheureusement c'est vraiment dommage. En tout cas di masaw bu baax a baax famille bi, ndax am na ñoom ñaari métit la ñu boole. Métit ku kanu ñàkk ak rey. Nga xam ni après, imagine toi seen vie yëpp fa lay yem et que métti na daal, surtout ci ay seex. Te même jour bi, beneen dëkk ca Ziguinchor, ñu gis fa koo xamante ni dafa xaru, ndax xaru la ñu wax, daf benn mag la bu pendre boppam, ñu fekk ko ca garab ga. En tout cas actuellement daal am na lu bari luy am ci société bi te warul. Nañu delloo ci xel yi, lu mu metti metti ñu ànd ak dal te nu jël suñu lépp wekk ko suñu boroom. Bamba, fii dara jarul daw bay daanu.
En tout cas mu ngi noonu. En tout cas photo yu ma gis vraiment ñu rafet lañu, ñu rafet lañu, mais je sais pas qu'est-ce qui s'est passé.
Yaa ngi insister ci rafet.
Ba ñu vraiment di jàppante. Et puis booy xool xale lañu aussi, 22 ans, maanaam 22 at aussi. Ñooñu on peut dire que ay xale lañu. Qu'est-ce qui s'est passé ba li ñuy wax mooy 3500 moo leen jotalee ba kenn ki jël ab ciseau jam ko moromam ba mu ñàkk bakkanam? Awa moom actuellement mu nga ca garde à vue ca li nga xam ne rek moo di fooy ca diwaanu Ziguinchor. Enquête bi nag ne nañ gendarmerie moo ko daal di yor. En tout cas di jaale ki nga xam ne bàyyeekoo na fii, ki fi nekk également, peut-être que enquête bi.